Alarba 23 ci weeru août atum 2023, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci Soir d'info. Tey nag dañu dalal suñu naataango Migui Maram Ndiaye. Migui, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di la fay également, soxna Faty Dieng. Di nuyu également tous les téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias.
Très bien. Ma fàttali ne Migui Maram mooy président Convention jeune reporter du Sénégal, muy benn ci kuréelu ndawi taskatu xibaar yi. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee Assise nationale des médias bi ñu fas yéene amal ëllëg ca Maison de la presse dem si yàlla Babacar Touré, ca ñu gisoon communiqué bi ci CAP génnee, muy Assise nationale des médias. Suñ ko déggee, mi ngi lan lay wundu?
Alors, lu muy wundu yem yomb na tontu. Dafa mel ni rek yeneen ndaje yi nga xam ni yàgg nañ ko dégg, parce que assise du lu bees fii si biir Sénégal. Dégg nañ fi bu yàggul dara assise nationale. Dégg nañ fi également assise bu jëm si wàllu njàng mekk njàngale mi fii si biir Sénégal. Doon ab lël la, lël boo xam ni dañuy toog waxtaan ngir def ab xayma. Parce que baax na suñu liggéeyee ba yenn saay ak surtout jamono jii ñu toll, ñu mun a toog suñu biir def benn évaluation, mais également xool perspective yi nekk suñu kanam. Parce que sooy xool presse bu Sénégal, mun nañ wax ni ñaari wàll la. Benn bi mooy 1960 ba jamonoy 1990. Jamonoy 1990 ba jamonoy tey. Entre temps nag, mun nañ wax ni beaucoup d'eau a coulé sous les ponts. Jamono yi bokkatuñ. Tey on assiste à une floraison des médias. Gis nañ ni daanaka bés bu yàlla sàq léegi, par exemple, un quotidien de la place juddu, benn rajo juddu wala site d'information. Année 90 daawuñ ko tudd, tey bokk nañ ci li nga xam moom mooy langue gi. Donc baax na ñu toog def benn xayma. Xayma nag ci pàcc bëpp. Donc dafay doon waxtaan boo xam ni amul dara loo xam ni dañ ko siy segg, mais lu ñu ci bëgg mooy suñ ci génnee ñu am benn presse de qualité. Parce que ñu nangu ko ñàkk nangu, de plus en plus dañuy traîner ci mbedd mi. De plus en plus gëdd bu ñu amoon sa ay jamono, tey jii amatuñ ko. À tort ou à raison. Loolu yëpp nag moo tax ñu fas yéene ko toog waxtaan ko suñu biir ak ci itam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal gépp, parce que assises yi, loolu moom mooy peut-être particularité bi. Nekkul rek ñun ñooy lëlu suñu biir, mais dañuy woo les acteurs politiques, woo ñi féete ci këru diine yi, wéete woo société civile, woo ñëpp ñi nga xam ne daanaka liggéey bi daf leen soxal, parce que liggéey bu ñuy def amul kenn koo xam ne soxal la. Te bés bu yàlla sàkk itam, fàtte ñun dañuy daan amal faral di tàllal suñu micro nit ñi di jooy, di wax seeni jafe-jafe. Mais ñun rarement la ñuy wax suñu jafe-jafe. Donc baaxoon na nag kon tey jii ñu toog waxtaan, xool lan mooy jafe-jafe reporter yi, lan mooy jafe-jafe entreprise de presse yi, lan mooy jafe-jafe école yi nga xam ne foofu la ñuy tàggatee ngir indi ay saafara.
Aha, su ma la déggee, ñetti ponk la, muy école yi ngeen di tàggatee ak jafe-jafe yi nga xam ne mën nañ koo am ak bërëb yi ñuy liggéeyee. Tey mi ngi boo doon def état des lieux presse bi actuellement, comment elle se porte, la presse?
Alors, jafe-jafe moo ci am. D'ailleurs moo tax ñu am six commissions. Du sax ñett, parce que six commissions la. Su ma la ko tënkalee di nga xam. Loolu rek dina indi réponse par rapport ak sa question bi. Parce que am nañ commission bi nga xam ni day wax ci cadre institutionnel bi. Maanaam xool presse bi ak këyit yi nga xam ne moom moo ñu tënk, muy code de la presse, ñu daal di koy évaluer. Deuxième commission bi dinañ wax les conditions de travail et de vie. Foofu précarité bu nga xam ni moom la reporter di dund, fa lañ koy fekk. Viabilité également économique entreprise yi dinañ ko fa waxtaanee, loi sur la publicité entre autres. Mais également la sécurité. Parce que de plus en plus dañuy am foofu itam ay jafe-jafe. Ñu ni kat nañ ci def ab commission. Mais tey presse bu Sénégal tey jii, su ñuy wax wàllu démocratie fii si biir Sénégal wala su àdduna wërngal képp, ñëpp xam nañ ni presse dafa am taxawaay bu am solo. Mais suñu demee ba ñuy tàmbalee laam-laamee ni kat est-ce que presse am na Sénégal? Donc loolu ça mérite un débat. Maintenant, comme ni nga ko waxee woon sànq, souvent day doon ay accusations yoo xam ne aussi c'est pas fondé. Parce que Sénégal dañoo toll foo nga xam ni, par exemple, su ñuy wax wàllu sécurité, souvent dañuy faral di wax bundu xatal, peut-être buy jógee su nguur gi, buy jógee si takk-der yi. Mais également tey Sénégal fii ñu toll, même les acteurs politiques dañuy bundu xatal.
Dëgg la.
La preuve.
C'est des deux côtés.
Fii c'est des deux côtés. Mais malheureusement benn bi la ñuy fësal. Et pourtant il y a des organes de presse qui ont été attaqués, des voitures qui ont été incendiées. Ñan ñoo ko def? C'est pas l'État. Mais état bi également dañuy gis ni day am ay jafe-jafe, surtout sur le terrain, ñun les reporters. Parce que la plupart du temps ñooy nekk sur le terrain. Mais rare tey jii au Sénégal nga assister un événement te doo gis benn reporter bu nga xam ni takk der yi dóor nañ ko, gaañ nañ ko wala teg nañ ko loxo. Ay jamono dañ daan fëgg suñu dënn si ndaje bu ñu dem ni Sénégal mooy réew moo xam ni doo dem si kaso mukk fekk ko ab taskat xibaar. Tey Gis nañ ni donne bi soppeeku na. Maintenant, lan moo tax ñu yegg fii? Loolu yëpp nag moo tax ñu bëgg a toog waxtaan, parce que baax na itam ñun suñu biir ñuy toog di waxante dëgg, parce que liggéey bi am na ñi nga xam ne ñu ngi koy def normalement, gàcce ngaalaama, mais itam suñu biir am na ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla weguñ leen, yow wegoo leen, man weguma leen, keneen ak keneen wegu leen.
Très bien, yaa ngi wax précarité, am na aussi beneen point boo xam ne ça touche la presse, dëgg la am du dëgg, muy corruption. Li ñu koy wax bëri na, insécurité bëri na. Man bëggoon naa aussi ñu wax beneen point muy média et démocratie. Ndax média, démocratie bi waroon na am ci moom, am na fi situation bi tollu léegi?
Alors moom laa la doon junj léegi, man la tey réew su ñuy wax wàllu démocratie, génn ci média rek démocratie mënatul am.
Dëgg la.
Parce que su ñuy demee bay wax ay liberté d'expression, fii lañ ko mën a amee. Su ñuy wax élection yi nga xam ne élection yi jaar yoon la, ci média moom moo tax. Mais su fekkee ni média boobu noonu tey ji nekkatu fa, donc jafe-jafe day am ci wàllu démocratie boobu li, parce que ñun ñooy tax ba ñëpp toog sur un même plateau de télévision te bokk ñu gis-gis, bokk ñu parti politique. Loolu moom mooy dooleel démocratie. Moo tax ñun rôle bu ñu am, rôle bu am solo la. Defe naa ne sax sénégalais yëpp nangu nañu ko. Malheureusement, de plus en plus am na peut-être leneen li nga xam ne moo dugg ci métier bi. Comme ni nga ko waxee, dafa doon métier bi nga xam ni amatul bunt, amatul kubéer. Lu waaye neex jaar dugg créer sa site. Tey dama koy tooñ souvent, ma ni sama yaay miy jaay glace sax, su ko neexee ibbi YouTube am, jàppee boppam taskat xibaar. Mais loolu naam dina yokk démocratie, mais dafay baax ñu koy def itam ñu jaaree ko ci yoon.
Encadré.
Encadré ko. Parce que lépp dañ ko war a réguler, mënuñoo toog rek ni. Moo tax ci biir waxtaan bi sax dinañ waxtaanee wàllu CNRA. CNRA bu suñu doyen Babacar Diagne di jiite. Dinañ ko waxtaanee parce que CNRA, sooy xool, métier audiovisuel rek la jëlagum en compte. Télé, rajo. Mais tey jii institution bi nga xam ne moom moo ko war a mën a remplacer suba, muy ARCA. Boobu day jël lépp lu nga xam ni war naa mën a dem au moins ci média. Ñu jël lépp en compte. Te boobaa dinañ gën a mën a saytu ci démocratie, rawatina ci yi nga xam ne moom la ñu jëm, parce que élection yi ñu jëm, naam dañuy bundu xatal, mais ku ci bëgg xibaar yi wër te wóor, ki ci bëgg également informé wu, bëgg ay élections yi jaar yoon, tu vas compter forcément sur nous.
Très bien. Liberté bi presse bi war na am Sénégal tey, ndax am nañ ko? Sànq yaa ngi ne am na ay journalistes yoo xam ne tey caabi féete na leen ginnaaw. Am na ñoo xam ne aussi fi réew mi toll, soo waxee sa xalaat mën nañ la ci bundu xataal wala nga am ci ay jafe-jafe. Ponk boobu aussi ponk bu ñu war a bàyyi xel la.
Bu ñu war a bàyyi xel la, mais ñun ñëpp dafa naa ne muy yow, muy man, muy keneen, xam nañ ñu lu gën a important suñu métier mooy soo liggéeyee ba wàcc nga quitte avec sa conscience.
Effectivement.
Parce que ñaari pàcc yooyu may tudd yëpp, seen intérêt rek moom moo leen fi bàyyi. Parce que tey su ma tuddoon fii ni kat, ah, VDN 3 bii de lu baax la, ñeneen ñi may déglu xam nga lan la ñuy jàpp ak nguur gi jënd na ko.
Dëgg la.
Suba nga ni kat, ah, opposition bi peut-être ñu ngi koy bund xatal. Ñu ni kii nii kat moom opposant la.
Nguur gi commencé xas la.
Moom laa wax des deux côtés. Alors que dañoo war a xam ne ñun suñu rôle n'est pas d'être pour ou contre, mënul nekk. Maintenant mënuñu nag toog di def lu neex nit ñi rek. Non, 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 non. Man en tout cas sama liggéey, ñu may gën a bàyyi xel nag mooy samay naataango laay bàyyi xel. Et non le public. Parce que ñenn ci public bi lu ñu bëgg rek mooy ngay wax lu leen neex. Damay joxe souvent exemple bu gën a vivant. Da ngay gis Babacar Fall, souvent il fait un commentaire. Commentaire dal peut-être ci état bi. Ñëpp tàcc ko. Suba mu def benn commentaire ci opposition bi, nga gis leen ñu saaga ko. Donc loolu ku leen comprendre rek yow doo sonn, tu te concentres sur sa liggéey, def ko ak professionnalisme ni ñu la ko jàngalee ci l'école bi. Mais il faut avouer que ne tey ñu bari ci ñun, seen liggéey amatul benn équilibre. Dañuy def benn liggéey bi nga xam ni benn pàcc rek la ñuy féetee, ba nga xam ni finalement da nga leen di jaawale ba xam ay taskat xibaar lañ wala ba xam ay acteurs politiques lañ. Bañuñu, parce que taskat xibaar tey Sénégal comme feneen da ngay gis ñi nga xam ni dañuy def métier bi, dugg ci wàllu politique, on l'a vu au Sénégal, mais ñëpp xam nañ ne àndul. Tey man su ma demee bay def politique, Damay summi mbubb bi, comme l'a fait récemment Mamadou Ibra Kane.
da ngay summi mbubb.
Xam ni léegi acteur politique la, mu dem sa acteur Pape Djibril Fall acteur politique la, ñu xam dootuma leen considérer man comme mes confrères, mais ay acteurs politiques laa leen di considérer. Donc ñooñu ñëpp ñooñu war a mën a jàppale ba nga xam ni ku si bokkul nga mun nga taxaw si wet ga te mu bokk si langue politique bi. Mais ñun lu ñuy def, encore une fois, ce n'est pas de faire plaisir à qui que ce soit, mais ñun suñu rôle mooy joxe xibaar bu wër te wër. Malheureusement lu si ëpp mooy reporter yi nag lañ ciy songu. Moo tax ma siy bëgg di si taxaw. Souvent da ngay gis reporter bi mooy dem sur le terrain, ñu attaqué ko directement.
L'insécurité, foofu laa bëggoon ñëw. Mi ngi maram bu ñu attaqué presse le plus souvent wala benn télé ñu joxoñ ko baaraam, kii ñi gën a exposé mooy ki gàddu micro bi dem ci mbooloo. Exemple, benn reporteru TFM mun na dem ci mbooloo, fekk jafe-jafe amoon na, moom la ñuy dal ci kawam. Kooku ana ñan ñoo waroon na yor kaaraangeem?
Kaaraange bu njëkk bi ñu ko war a yor te yenn saa yi ñu ñuy bundu xatal mooy takk der yi, parce que ça on l'a dit. Dem nañ ba toog Bureau ministre de l'Intérieur, on en a parlé ba ñuy waajal gala bi. Bañ ci génnee itam, pas plus tard avant-hier, maa ngi doon wax ak ki yor relation publique police. C'est pour ñu am un atelier de renforcement de capacité. Takk der yi toog, ñun ñu toog. Kenn ku nekk xam lan mooy sa mission morom. Parce que ñaari mission yëpp, constitution moo ko garantir. Muy ñun bu ñuy def ak ñoom bu ñuy def. Kon war nañoo mun a toog ba nga xam ni jafe-jafe boobu am. Ñun def nañ loo xam ni peut-être dina sax aider leen. Jël nañ suñu xaalisu bopp, kenn financé wuñ, ñu dem defar ay gilet jox ko reporter yi 1000. Mais gis nañ ni taxul ba tey violence bi dañ, alors que ñoom balaa ñoo dóor grenade muy jëm ci benn reporter, gis nañ la nga sol loo xam ne moom moo lay xàmmee. Naam, du loolu rek moo la mën a identifier, mais fekk yaa ngi koy sor, kenn waru la mën a violenter.
Magi doguma la, parfois aussi violence bi jóge ci mbooloo mi.
Moom laa la wax, xam nga moo tax sànq sa njëlbeen maanaam la. Souvent ñaari pàcc la, dama tàmbali di wax ci takk der yi.
Takk der yi.
Mais li xew récemment, parce que sànq koy wax, am na benn reporter TFM dem na place de l'Obélisque, ñu attaqué ko parce que tout simplement TFM la jógee. Alors que moom yoonam na aussi. Reporter mooy koo xam ne moom lañ gën a war a mun a respecter, parce que moom ci fee lay yem, moom commenté wul fee, day dem reporter li nga xam ne moom lay gis di ko delloo. Bokk ak sax ñi nga xam ne dañuy toog ci plateau di joxe seeni commentaire. Ça ne veut pas dire que ni nit ñi yoon toog ci plateau yi sax dañu leen war a attaquer. Non, liberté d'expression la ñu wax, démocratie la ñu wax. Démocratie moo am ni kii jaar nii, kii jaar ne, ñu respecter les points de vue des uns et des autres. Mais malheureusement, la plupart des reporters, wax naa ko sa njëlbeen, c'est rare d'assister au Sénégal à des événements te déggoo benn taskatu xibaar bu nga xam ni violenté nañ ko ci ñaari waaj la, muy que ce soit muy les forces de défense et de sécurité wala mu nekk. Donc finalement doo xam ban côté nga jëm, parce que ñi la war a aar war laa gën a mën a jox fulla ci li ngay def. Te suba ku ci defaat conférence de presse, Du ma ne sax conférence de presse, parce que ils ont tous abandonné des conférences de presse.
da lay woo, dëgg la.
Joxatuñu benn fulla, dañuy woo ñëw def benn déclaration, bàyyiwaat ñu dem suñu bi. Maintenant uude nag nu mu la gisee noonu la lay ëwalee. Ñun ñoo war a bañ.
Mais foofu aussi, foofu laa bëgg a ñëw. Est-ce que foofu homme politique bi wala kii woote moom nga war a joxañ baaraamu tuuma? Est-ce que aussi formation bi waroon na am, am na ba léegi? Yaa ngi naan ne léegi métier bi bëri na ay porox ndoll. Mais aussi il faut qu'on le dise, démocratie, liberté dafa am fu muy yem. Lan la journaliste, lan mooy rôle journaliste? Donc muy question boo xam ne bu ñu war a mën a xam la, ñu xam qui est journaliste et qui ne l'est pas. Def ngeen carte de la presse, muy lu bees, mais tax est-ce que tax mu raxas na milieu bi aussi? Est-ce que quelque part aussi ñun ci suñu biir waruñu toog waxante suñu ay dëgg?
Alors waxante suñu ay dëgg lu war la. Parce que comme ni nga ko waxee tey, lu le constat mooy lan? École yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci Sénégal yépp doon def commerce wala doon def leneen, léegi yokk nañ di jàngale.
Mun naa ibbi sama appartement di jàngale.
Rek jàngale métier taskat xibaar. Jël benn Migui Maram Ndiaye bi nga xam ni matalul sax 5 at, nga ñëw di ko woo sa école muy jàngale.
Ci métier bi, waaw.
Souvent ñun dañuy recevoir ay ndaw, suñuy morom dañuy ñëw si rédaction yi, mais souvent nga ne ko defal micro trottoir, mu naan la luy loolu.
Dëgg la.
Alma dictaphone bi, mu naan la luy loolu. Ça veut dire que école boobu mu jógee, y a rien du tout. Donc moo tax si biir waxtaan bii ñuy def, am na pàcc boo xam ni Ibrahima Bakhoum moo ko sax moo koy jiite. Wàllu tàggat rek lañ si waxtaan.
Doyen Bakhoum.
Waa wàllu tàggat. Dañuy woo waa CESTI, woo yeneen écoles yi fi nekk. Ñoom ñëpp ñu fas yéene toog xool formation bi. D'abord ñu répertorier les écoles yi fi nekk, mais également ban type de formation lañ fa war a joxe ba nga xam ne su génnee dina mun a am répercussion sur le terrain, parce que base bi foofu la. Tant que formation boobu amul, du baax. D'ailleurs ñun loolu mooy suñu mission. Convention bi bokkul ak syndicat bi nga xam ne dafa war a taxaw naan diw dañ ko war a utal salaire. Non, ñun suñu domaine mooy formation continue ak formation initiale. Formation initiale mooy li ñuy def sa école ba. Ñu gis ni jamono dafay dox, ñun kat ñu ne ni formation continue na am. Mooy tey réseaux sociaux am na, nañ def kat ab tàggat jamale ko ci reporter yi nga xam ne génn nañ école bu yàgg, mais ba ñuy génn réseaux sociaux fekku leen fa woon.
Dëgg la.
Tey jii loolu yëpp ñun mooy suñu mission ba nga xam ne on fait le tour du Sénégal bés bu Yàlla sàkk di tàggat suñuy morom. Loolu nag lenn rek lañ bëgg, mooy ñun am presse de qualité. Ñi ñuy liir, di ñu seetaan, di ñu déglu, ñun ñoo leen gën a bëgg am presse de qualité. Lii xew des fois muy ngay gis ay quotidiens yi nga xam ne uni soo ko xoolee xam ne dañ koy jënd, ñun la gën a metti. Mais loolu yëpp moo tax ñuy toog waxtaan. Maintenant foofu ñu dooleel ñu si waxtaan boobu, parce que su fekkee ne ñoom dañoo jël rek féetale ñu si benn boor te duñu may opportunité, ñun ñu raxas suñu bopp, day am jafe-jafe.
Très bien.
Mais woo nañ leen si nañ ñëw. Suñu ñëwee ñoom ñëpp nañ waxe seen bëgg-bëgg.
Doléance.
Lan mooy seen doléance, ñun ñu jël ko en compte.
Mi ngi est-ce que raxas bi dina yomb? Bëri nga ay naataango, bëri naa ay naataango ci réew mi. Sànq yaa ngi koy wax, ñu bëri tey xàmmeetuñu sax kan mooy journaliste, chroniqueur bi ñëw ci plateau, parce que tout le monde se fait appeler journaliste finalement. Tey ban yoon lañu war a jaar pour am presse de qualité? Du yomb de.
Alors du yomb.
Gis naa quand même carte de la presse, muy quand même épreuve boo xam ne c'est très sérieux pour nga am ko, mais est-ce que dina yomb aussi?
Xam nga du carte bi kese.
La carte, disons, règle une partie du problème et non tout le problème.
Ouais, une grande partie quand même.
Voilà. Benn problème, benn pàcc bi rek lay régler, mais du lépp lay régler. Parce que am na leneen li nga xam ni mu ngi woon ci biir ba noppi, parce que carte bi laataa muy ñëw, bu ñu fàtte ni def nañ métier bi lu ëpp plus de 40 ans, 50 ans. Donc ñu loolu yëpp mi ngi fi woon ba noppi. Donc dañuy tëju ci biir ginnaaw carte bi. Parce que carte bi, dans les normes, si tout se passe bien, ça veut dire que d'ici 2027, parce que on code de la presse c'est 2017, nit mënatul dugg ci métier bi te jaarul ci école. Parce que dootul am ñu naan non, 10 ans d'expérience, non, loolu dina fekk ku jaarul ci école la ñu formé la ba noppi. Parce que tey jii jafe-jafe bi wax nga ko. Lan moo la doon war ne Sénégalais yëpp dañuy considérer seen bopp ay taskatu xibaar. Covid 19. Covid 19, tout le monde est informé en même temps que vous. En même temps que man. Maintenant, la seule différence peut-être le Sénégalais yi du ñu ràññee mooy ñun on lu ñu jàngal à l'école mooy collecter, traiter, doog a diffuser. Loolu moo amul ci réseaux sociaux yi, loolu moo amul ci yeneen Sénégalais yi. Tey dañuy jël benn xibaar rek sans pour autant vérifier, nu ko tap ci internet bi. Sama yaay ji nga xam ne moom xamul dara peut-être ci mbir mi, da koy jël débat ko ci fu mu toogoon ci natt ak moroomam. Non, non, gis naa ko ci réseaux sociaux yi. Ay jamono dañ doon wax lu dëgg rek, dañ naan non, rajo baa ko wax, su ko rajo bi waxee dëgg la. Tey nag dañ naan réseaux sociaux yooyu ko wax. Malheureusement ñu bëri dañuy gëm réseaux sociaux yi.
Doguma la, mais recherche effrénée, buzz ak am gaaw a am information tey tax na ba li gënoon a am solo ci métier muy recoupement defatuñ ko. Leneen li aussi li doy waar muy filtre bi doon am, saaga daawul jàll ci télé. Yeneen ak yeneen, léegi dépassé nañu étape boobu aussi. Donc il faut waaxu la ngir mën a dabe.
Waaye waaxu la, parce que il faut que ñun ñu responsable. Sànq yaa ngi koy wax sa njëlbeen. Parce que suñu métier bi nekkul dañoo am benn liberté totale di def lu ñu neex, du wax lu ñu neex. Lépp loo gis dañ koy encadrer. Liberté, man sama bos fu muy yem mooy sa bos fu muy commencer. Donc mënuñoo toog suñuy kanamu télévision, yor sax suñuy site d'information, lu ñu neex def. Tey ji ku ñu d'accordul ak yow sax, sa vie privée la ñuy dugg di ko exposer. Xoolal léegi lan moo xew avec mes amis des sites d'information. Nit day def njombe, ñu xam ne kat sénégalais kii la ñuy waxtaanee, ñu jël photom, lan ngeen koy conseiller? Lan ngeen koy conseiller?
Dëgg la, waaw, mooy kaay leen ngeen saaga ko.
Kaay leen ngeen saaga ko.
Waaw, dëgg la.
Man su ma gisee sama sëriñ wala ma gis sama kilifa ci Facebook, du ma xool les commentaires. Parce que xam naa la fay am. Donc loolu également am nañ ci part de responsabilité. Ñun les reporters, mais également les responsables des sites d'information, muy que ce soit Appel wala ANPEL, ci association yëpp. Ci waxtaan bi dañuy toog xool naka lañ koy gën a réguler.
Très bien.
Parce que comme ni nga ko waxee sa njëlbeen, site amul woon, tey lañ fi nekk. Mais tey floraison bi dafa bëri parce que dafay jur koppar. Buzz boobu ngay wax, am na ñi nga xam dañuy ñëw ci plateau, mun nga leen sax bañ a fay, mais nañuy wax. C'est-à-dire sama lii sax ñoom laa koy wax, sama moroom yi. Dañuy toog ci plateau, naam war nañoo mën a am plus d'expérience doo ko def, mais dañuy toog di xalaat lan lañ leen di daggal après mu tas ci réseaux sociaux yi. Loolu soo koy def, ça veut dire que buzz ngay ut, te lu nu mel du la yóbbu feneen fu dul ay jafe-jafe.
Très bien.
Waay.
Voilà, très rapidement laata ñu jeexal, mi ngi rôle de la presse, mais une presse responsable moom mooy lan, surtout Sénégal ak fi mu toll? Informer juste, c'est vrai, kenn naatableetu ko, mais il faut aussi avoir une certaine responsabilité pour mën a encadrer. Tey lan mooy rôle de la presse?
Alors suñu rôle,
Mais je parle d'une presse responsable.
Waaw, suñu rôle mooy daanaka suñu nee la démocratie, presse daf si am solo rek. Xam nga kon kooku am na rôle bu baax a baax.
Tout à fait.
Sa xel su demee su Rwanda rek, war ngaa xam lan La lan mooy dooley presse.
Mille Collines. La Radio Mille Collines.
Lan mooy dooley presse. Donc ñun waruñoo bokk si ñi nga xam ni ñoom ñooy yàq réew mi, mais au contraire ñun ñoo ko war a defar. Defar bi mooy si suñu liggéey, ñuy wax li nga xam ne moom moo xew, di jox kàddu ñëpp itam, ñuy joxe seeni xalaat, waaye tamit kenn ku nekk respecter sa opinion moroom. Qu'on soit responsable dans le traitement de l'information, bu ñu bañ yenn saa yi ku ñu mere. Parce que man suñu plateau, man en tout cas, man en tant que taskatu xibaar, c'est vrai que dañ naan da ngay jox parole ñëpp, mais man am na yenn Sénégalais xam naan du ma leen jox parole. Parce que ñooñu su ma leen invité, xam naa carrément qu'est-ce qu'ils vont dire, duñ fa wax lu dul saaga.
Ay saaga.
Mais ñooñu waruñ leen mën a jox parole. Au contraire, tey da ngay invité diw Fatou Dieng fii, mu wax fi toj-toj, mais suba téléphone am yëpp day sonal, ñu koy woo ay yeneen taskat xibaar. Maanaam mu répété la mu waxoon TFM pour mu ñëwaat waxaat ko seen site. Donc loolu lan lañ fa wut?
Pour ay vues.
Dootutul vue kese moo ñu sonal. Donc foofu également il faut que état bi ak si biir waxtaan yi ñuy def, parce que waxtaan bi dinañ sax waxtaanee waat, wax naa ko sànq, mooy régulation bi ak même co-régulation bi, parce que ñun am nañ suñu police bopp. Moo tax foofu damay si interpeller directement l'état du Sénégal. Au lieu que suba ñuy gisati benn reporter bu def jafe-jafe ñu yóbbu ko kaso ba, ñun am nañ suñu police bopp muy CORED. CORED boobu noonu am na suñ ko doolelee ñoom état bi ak Acteurs yi nekk Sénégal, lu ñu bëgg ci presse bi dinañ ko am. Parce que CORED am na pouvoir yi di sanctionner. Suñ la sanctionner, di nga dem ba nga xam ne dañuy dagg say koppar. Fii, patron de presse boo fi laal gafagaam, su subaa dina wax ak reporter pour mu nekk nit. Donc ils n'ont pas besoin souvent ñu yóbbu nit ñi prison pour jéem a régler benn solution. Mais mun nañ ko toog waxtaanee ko, parce que yu si mujj yi, ñi ñu fi jàpp ñëpp, ñun dañoo xam ni yenn saa yi fekkee da nga jiital xeex bi, mun na la sax bañ a indil saafara. Mais on avait préféré dem di toog ak ñoom, waxtaan leen carrément, ni leen: on vous propose le CORED, mi ngi nii. Soo leen amee jafe-jafe, moom mooy police métier bi. Ñëw leen clamer. CORED deful liggéeyam nag, bu boobaa dinañ xam ban taxawaay lañ ci am. Mais malheureusement gis nañu de plus en plus, wax naa ko, voilà, taskatu xibaar yi ñu bëri nekkatuñ ci à l'aise carrément, parce que des deux côtés on est dañuy attaquer carrément. Mais maintenant, métier boo gis am na risque. Ça ne veut pas dire que ñun dañoo war a tegg suñu tànk. Tey la waalo gën a ay tey fi réew mu toll nga xam ne jaxasoo na yenn saay. Tey la ñu gën a mun a soxla. Lu mu metti metti, on est sur le terrain, on doit donner l'information ba nga xam dinañ mën a gindi askan wi, parce que nous, encore une fois, dañoo am solo si réew bu mu munta doon. Kenn mënu ko dindi nag, mu neex nit wala mu naqari nit, ñun dañoo indispensable si réew bu mu munta doon. Maintenant loolu nag day jaar si sama plaidoyer la, du ma ko bàyyi mukk, que reporters yi di nekk dans de bonnes conditions également. Parce que ñun, nous ne sommes pas des égoïstes. Si waxtaan bu ñuy def suba, suñu amoon audience avec le président de la République, soo xefee, dañuy yóbbaale le patronat, parce que xam nañu suñu bëggee améliorer les conditions de travail, il faut que également santé financière entreprise ñu daal di koy lijjanti.
Très bien, entre autres des solutions pour les défis. Merci beaucoup, Migui Maram Ndiaye, président Convention des jeunes reporters. Mu fàttali ne ëllëg 24 ci weeru août la ñuy amal xew-xew boobu muy les Assises nationales des médias. Lël bu yaatu la ngir waxtaanee presse bi fii ci Sénégal, jafe-jafe yeeg ana lan lañ ci namm ngir indi saafara ci yooyu. Ñu lay ñaanal bu baax borom bi nga àggal ne yoon, comme ni ñu koy waxee léegi léegi. Xibaar yi ci wolof ba tey ci Télévision Futurs Médias, des na leen ak ñun.